Bismillah, xam naa tey seen waxtaanu koor dañ koy tënk rek ci ziyaare, ziyaare ji, ziyaarante, maanaam mooy seetente, nemmikonte. Dafa nekk lu am solo, bokk ci li jamono xaw a desal ginnaaw, ndax téléphone yee tax ak groupe yi nga xam ne boo koy seet da nga naan nit ñi dañoo wàññi ko xel. Li tax nga naan dañoo wàññi ko xel mooy da ngay dégg ñu bokk ab groupe toog lu mat weer dégg ñu diw vocal, nga gis kenn ko nekk di vocal morom, waa diw moom dama ko gëj a dégg ci lu mu ne, kooku naan la waaw man tamit gëj naa ko dégg. Ñu koy laajante ba mat 100 ci vocal, te kenn ku nekk ñoom yor na numéro téléphone am, su ko woowoon kar rek jot ko ni ko la dal mu wax ko li ko dal, waaye day mel ne dañ koy nëbbu loolu sax. Dangay gis ko xam si day wax ne sa di dugg ci groupe bi naan diw dama ko gëj a dégg mu vocal ba ci jàmm la ne, mel ne su ko woowee téléphone du ko jot fekk. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne itam technologie baaxul, yóbbu xelu nit ñi. Léeg-léeg itam nga gis koo xam ne da ngay gëj a gisanteeg moom lool, gëj koo dégg lool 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 lool, waaye gis gi nga koy gis ci TikTok bi, gis vidéo am ci TikTok muy def mouvement di yëngatu, ak gis gi nga koy gis ci Facebook, ak dégg nga dégg kàddoom, da ngay yaakaar ne yow gis nga ko, fekk moom yëgul ni sax gis nga ko, maanaam moom xamul sax ne yow gis nga ko, moom itam gisu la. Ngeen sax ci noonu nag ay ati at ngeen jàpp ne gisante ngeen ak yooyu, fekk mosantewu leen tegante bët, yëgantewu leen sax. Dangay gis koo xam si da nga naan ko gëj ngaa gis diw, mun déedéet léegi laa doon seetaan ab vidéo am, seetaan vidéo am bokk te gis ko di bokk te xam ci lu mu ne. Yooya nit ñi sax bàyyituñ ci xel, mooy diine, mooy jamono dafa ñëw bëgg a fakk yoo xam si yu amoon solo ci ab jullit la, ab jullit war koo def, léegi daanaka day toog dootu ko def ndax virtuel rek, te virtuel bi nga xam si sax na ci nii, loola aw yiw néew ci, bariwu ci, waaye da ci am yoo xam ne yëg-yëg lay doon boo xam ne ki nga ko seqal nga ko mën a jëflanteel, maanaam mu njariñ am ca. Ndax bari waa na koo xam si mu ngi wax sax ci ay WhatsApp ak yooyu, waaye am na ay tënk-tënk yu mu am ci àddina, ay jafe-jafe yoo xam si seeti ko wala toog waxtaan ak moom wala woo ko direct sax téléphone mooy tax nga mën koo xam. Ndax am na ñu bare bare ñoo xam ne seeni soxla duñ ko weer, donte nag yelloon na sax, waaye xam nga ni jamono demee tey moo tax. Kon nag li daan nekk ci wàllu seetante, nit ñëw na seeti mbokkam ba tàyyi, te bu doon da ngaa déglu vocal bi rek mën ngaa bañ a xam ne ci tiis la ne de. Moom nit ki moom mën naa camoufler, mën naa nëbbu ci ni tiis la nekk, waaye bari waa na ko wàcc ci mbokkam ñu fekk faaw ay, wala fekk ko ci ñàkk, wala fekk ko mu nekk ci sànce wala dara, nga ne ko ah kon ndekete yow li ngay dund, ndeke yow nangam, daal cay jàpp dugal ci sa loxo bu baax, wala nga wétli ko ca, wala nga xelal ko ca, waaye jàppale ko ci sa xam-xam wala am-am wala man-man. Ni ko ah man de kër gi am naa fa ay zeng, su ma demee yónnee la ko, wala man de kër gi am naa fa nangam, su ma demee jox la ko, wala boog dinaa woo xale yi ñu ñëw jàppale la ci nangam, wala boog am naa sama xarit diw dinaa ko seeti mu may la tonu ciment wala nangam. Yooyu yëpp li tax mu deñ mooy nit ñi dañoo kenn ku nekk daal day seet moroomam ci appareil la koy seet léegi. Kuy seet sa moroom ci appareil nga koy seet, maanaam di xool naan vidéo mu baa ngi nii, gisoo léegi la def vidéo bi yàggul, léegi la déconnecté, léegi nangam, fekk déedéet, dañoo war a yëgante gi war naa ëpp loolu, war naa dem comme nam doon demee. Moo tax tey ñu indi ci aw waxtaan, waxtaan wi dana sew, ndax itam seeti ay nit itam dafa am ay teggin yu mu àndal yoo xam ne jamono ji ku ko mënul téye sa tànk sax nag mooy gën. Waaw, waaye daal bàyyi gi nit ñi bàyyi ziarante tax na tey xol yi wow. Fi mu toll boo seetee ci ji jamono Sénégalais yi boo koy natt, xeet wu amoon yërmande la ñu, waaye jamono yi dafa mel ne yërmande dafa xaw a jeex, xol yi dafa mel lu xaw a wow, te loolu li ko waral mooy néew gi seetante néew. Moo tax boroom xam-xam bi jàngat bi mu ci def wax ni wasailu tawasilul maktuba wal masmua wal mar'iya fi zamanina al muasir xallat ziyaratu nnaasi baaduhum baadan wa aktafa al baadu bi risalati yawmiya aw usbuiya li tawasul wa zanna anna hada yakfihi an taariki qadamihi wa tarqi baabi qaribihi aw sadiqihi aw jaarihi mutanaasina ahamiyatu liqaai bil badan wal julusu waj'an li waj'in wa ziyarat fil buyut. Mu ni jàppandi gii nga xam ne moom la téléphone yi jàppandi léegi ak télévision yi ak tablette yi, jumtukaay yooyu daanaka daa néewal nit ñi di seetante léegi. Waxuma sax nit ñi génn seen kër, waaye da ngay gis soxna ak borom kër rek waxtaan yi daan waxtaan guddi nga xam ne ci la problème kër gi di résoudre, ci la koy wax yu mu seetlu ci xale yi, ci la koy wax seenum jàng wala yooyu.
Léegi sax jigéen ñi dañuy fàtte loolu, góor ñi tamit lu am solo la ñu war a wax ci biir kër gi dañ koy fàtte. Saa bu nekk kenn ku ne yaa ngi ci sa téléphone. Su ko defee wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, mawadda gi suñu borom defoon seen biir ak yërmande ja daf mel ne day deñ. Te gis kenn ku nekk rek kii ci téléphone am, ba kee banque féete ne, kee banque féete ne, ñu nekk seen téléphone, nekk seen téléphone ba ne xënd ak nelaw, te fekk ñu ngi war a waxtaan avenir u njaboot geeg yëpp. Moom daal yëf yi boo ko seetee yàgg day xam ni ah doy na war. Waxuma la ak nag ngàbb sa tànk kon dem di seeti ji keneen. Waaw, fekk nag loolu nit ñi dañoo jàpp ni gise gi ñuy gisee par waxtaan yi ñuy waxtaan par semaine bu nekk nga dégg nit ki wala nga yónnee ko SMS mu tontu la wala yooyu, loolu dana doy. Te tànk ñu waajaloon ko aw yiw woo xam ni faaw mu yëngatu di tegu ci suuf jëm ci seeti ab xarit wala seeti ab dëkkandoom, fëgg buntu xaritam wala jegeñaalem wala buntu dëkkandoom. Nit ñi fàtte nañu amaayu solo loolu. Amaayu solo itam toog ci yaram ak yaram, toog saafonte nii mu wóor la ni kii mooy diw. Xam nga tey dégg junni yoon yemut ak gis benn yoon. Bari waan koo xam si da lay dégg di la dégg di la dégg, waaye bis di la dégg bis bu ne ci WhatsApp bi mu ngi lay dégg, waaye bis bi ngay njëkk a wàcc këram ndeysaan da lay wóor ni sax yii du bokk. Da ngay gis ndeysaan mu doxee noo xam ne xol bi day sedd. Am na sax ñoo xam ne mënuñu koo muñ ndeysaan, dañuy jooy. Ni faral di dégg nii di la dégg di la dégg ba benn bis ñu gis la. Ah, am na loo xam si man ndongo lii rek am naa lu ma ci dund loo xam ne nee naa bëgg de foor na lool. Dund naa ci yoo xam ne yu kii la ndeysaan, waaye day tax nga gën a xamaat ni doomu aadama mat naa wekk ndax bëgg moo foor. Su nit ki maanaam doon nga ab lumb ci xolam, maanaam mu lay yëg ci xolam, yow itam da ngaa war di dundal loolu. Moo tax fekk koo xam si day jàpp ni sax du mën a jot ci yow, xëy na sax loolu nit ñi koy jàpp rek ndax jafe amul. Jàpp rek nit ki bu dee boo gisee muy waxtaan ci groupe wala boo gisee ay TikTok wala yooyu rek nit ku jafee gis la wala yooyu. Léegi nga wàcc ci kër kenn rek ndeysaan xol bi sedd day kii ba mu jàppoon ni man yaakaar naan sax du ma la gis sama dund wala yooyu, fekk nga ne ko déedéet tolul noonu ni nit ñi bàyyi seetante rek, waaye kon lu am solo la rek mata bàyyi xel. Waaw, kon nag toog yaram ak yaram, toog ñaari xar kanam yi jàkkaarloo, ziyaarante, toogandoo ñun ñëpp ci benn jotaay, loolu nëbbul kenn ni ci loolu mooy ziyaar dëgg dëgg dëgg. Te nag mooy waral ak miineel itam, ndax déggante gi mën naa am miineel gu muy waral, waaye miineel gi dëgg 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 moom li koy waral mooy ngeen di toog. Moo tax sunu borom mbindeef yi mu santoon leen jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jot leen ko ni sunu borom jullee ci jàkkaa ko gënal jullee sa biir kër. Wax tamit ni bu àjjuma jotee moom julli ji àjjumaa ko gënal, ndax loolu nit ñi dafay bëgg ñu sësoo ay mbagg gisante xamante, te loolu day dëgëral bëggante ci diggante nit ñi, day miinale seeni xol, te dafa bokk ci li sariya gën a jàngale. Nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa am lu benn buum gum jaarale suñu diggante, nga xam ne buum googu dañoo war a topp tànkam di ko dox, ci la ñuy dajeeg yi buum gi ŋoor, li buum gi rabat ci wàllum bëggeel ak soppeel, dimbalante, bàyyante xel. Yooyu buum googu faaw sa tànk bi moo ko war a dox, téléphone mënu ko, li dul téléphone mën ko mënu ko. Loolu aaya bi wax ne wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allahu allafa baynahum innahu aziz hakim. Loolu suñu borom a ko def, moo rabat, moo takkale xooli jullit ñi. Kon ziyaarante bi noonu amee solo. Léegi nag bi nit ñi bàyyee ziyaarante seetante, ci la leen yiwu rëy faat, ndax ngëneelu ziyaarante ni ma ko waxee lu bari lool la, te jeex ay jeexital yi itam ay jeexital yu am solo la. Rawat na nag bu dee ziyaarante bi ak seetante gi Yàlla rek ko waral, nga xam ne des na ci góobe ci aw yiw lu rëy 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 ci sunu borom, te am na tam ci ak jegeñal luy tax nga jege sunu borom cër bu rëy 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 ci seet sa mbokkum jullit. Jëf yu baax la itam yoo xam ne ki ko baaxoo def dana tax nu boole ko ci nit ñu baax ñi. Sariya itam cëral na nag seetante ci diggante jullit ñi, maanaam li ñu tuddee ziyaarante mooy seetante. Sunu borom sédd na ko ab cër bu rëy ci sariya, jox na ko itam ngëneel lu yaatoo yaatoo yaatu. Bokk na ca lii ma ciy bëgg a indi. La ci njëkk mooy aziyaaraat fillaahi sababun Li nayli mahabbatillahi taala. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, qaala allahu tabaraka wa taala, wajabat mahabbati lil mutaxaabiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya. Axrajahu Ahmad wa Malik wa Tirmizi. Ñu ni kon seetente dana tax am yii muy wax, dana tax Yàlla sopp la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom dafa wax ni waral naa sama cofeel ci ñi nga xam si dañoo bëggante tama tax, ak ñi nga xam si dañuy toog dañuy jekkante tama tax, ak ñiy seetente tama tax, ak ñiy joxante alal tama tax, ñiy teralante ay teraanga tama tax. Fi mu toll nii bokk na ci melow nit ku baax, soo toogee sab xarit, xaritoo gi lu mu dëggu dëggu dëggu, léeg-léeg fii ni ñuy doxalee xarit, da ngay xaritoog nit ki ba yàgg dara du bàyyi ko ci yow ñëw ci moom. Man ngaa toog fi sax dégg muy jàmbat dara te doo ko def, waaye ngeen toog ba yàgg sax mu nga jékki-jékki yónnee ko benn paquetu biscuit, benn paquetu biscuit, nga ne ko demal jox ko diw, mu jot ko, wala nga jënd sax benn socc jox ko ko, wala nga togg ci kër gi tibbal ko. Loola sax day dundal ak xarit. Mais léegi xarit yi niñ koy dundee nii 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 ak na xarit war a dundee dëgg-dëgg. Xarit saa su ne da nga koo war a wan lu tax mu xam ne xaritoo nga ko. Bokk na ca loola ngay séddoog moom léeg-léeg loo xam si sax du ko woon fooge, may goo xam si du ko fooge, ak léeg-léeg sax may ga lu mu nuru lu néew néew doole, dem jënd ñaari dàll, nga dem di jënd dàll, sa xel dem ci moom, nga jënd ñaari dàll yónnee ko yenn yi. Loola fii ak dàll yaa ngi ci moom, bu la gisatul sax, bu fu mu solee dàll yi rek xelam del ci yow. Yooyu lañ ci doon jublu, takkante xarit ak joxante te Yàlla tax. Xam nga loolu du lu ñu créé, Yàllaa ko wax ni moom sopp na ñi nga xam ne dañuy joxante tam tax, ak ñiy jekkante. Fi mu toll nii daje gi ñuy daje ci daayira yi, di daje ci liggéeyal sëñ bi, di daje ci toolu lislaam ak di seetante, yooyu moom la ñu gënee yeneen diine yi ci des. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Maanaam yooyu buñ ko jëfandikoo nag, ci la ñuy doon dëgg dëgg, ci la ñuy yeyoo dëgg dëgg dëgg, gën gi gën yeneen xeet yi, gën gin gën xeeti Seydina Nooxin ak Ibrahim ak Moussa ak Aysa ak Ayuba ak Daawuda, gën gi leen gën ñun xeeti Seydina Mohamed mooy suñu jëfee yii ñu alxuraan tegtal. Kon kenn ku ci nekk war na su déggee lii rek mu góorgóorlu ci xarit bi ko Yàlla booleel, jéem lu gàtt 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 sax léeg-léeg mu nemmi ko ko, lu gàtt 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 léeg-léeg mu may ko offre ab montre wala yére wala nangam. Yooyu day dëggal ak cofeel. Ñu bari nag duñ ko def, waaye kon nee nañu nit ki mën na cee amee cofeeluk sunu borom, ndax sunu borom moo wax li nga xam ne Ahmad moo ko solo ak Malik ak Tirmizi yi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna rajulan zaara aqan lahu fi qaryati uxra fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan falama ata alayhi qaala ayna turidu? Qaala uridu aqan lii fi hadhihi alqarya. Qaala hal laka alayhi min nicmatin turabbiha? Qaala la, gayra anni ahabtuhu wala ahbabtuhu fi llahi azza wa jalla. Qaala fa inni rasulullahi ilayka bi anna allahu qad ahabbaka kama ahbabtuhu fihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina jug di seet ji meneen mbokkam ci beneen dëkk, sunu boroom yebal am malaaka ci yoon wi, donte gisu ko nii, na xam ni bu dee yéenem sell na rek lu mel noonu am na, mooy malaaka mi dox na diggante ak sunu borom ñëw inspecté jëmm ji. Bu ñëwee da koy laaj sax ni ko loo bëgg? Mun ko man kat dama am yitte ci seeti diw mi ci dëkk bi. Mun ko ndax dafa am xéewal goo fay sàkku ji, dafa am loo fa bëgg? Nga ne déedéet, bëgguma ci moom de, bëgguma fa dara, loolu dama koo sopp te Yàlla tax rek, maanaam dañoo xaritoo te xaritoo gi Yàllaa ko Yàllaa tax ma dem di ko seeti ji. Su ko defee malaaka mi da koy xamal ci saasa ne ko sunu boroom nee na sopp na la comme ni nga soppee sa xarit bi, bëggante gin bëggante sopp na leen ci yéen ñaar ñëpp. Moo tax tey yiwu toll noonu tey fi mu toll ni boo jugee jox fukki jéego ci yu mel noonu, mooy dem seeti ji sa kii boo xam si yaakaaroo fa dara. Fi mu toll seeti ji ab milliardaire wala ab richard yomb na, ndax koo xam si tey boo demee këram ñaare nangam day yeewee, da ngay dégg gaañoo moom neex naa seeti, day yeewee. Nekkul li ñuy yeewee rek dañu war a seeti de, dañuy war a seeti ñi nga xam si amuñu dara sax, ndax loolu di bàyyi ko seen xol yi ci leer ak yërmande moo ëpp ay milliards. Nit faaw muy bàyyi xel yenn yi. Te itam fépp foo xamee ni ay nit sopp nañ la fa, zurman tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun an ziyarati inna al muhibba liman yahwa wa zawaaru.
Nee nañ ak cofeel moom bokk na ci li koy dëggal ngeen di seetante, ngay seeti ki nga bëgg, donte dem ca moom jafe na, donte diggante bi ay xur ak ay beeñ ñoo fa nekk, yow xottil xur yi ak beeñ yëpp ba dem ba àgg ci moom. Bari waa na daal koo xam si gën na laa jàppaat, gën laa fonkaat, fekk fa nga ko fekk a tax. Danay dal fii ci Sénégal ñi nga xam si da ngay liggéeyandoog ñoom, ñu ñëw ci taax yi di liggéeyandoog ñëw ay at yoo xam si yéen a nekk, mu ngi Dakar wala ñu ngi Thiès, waaye ñoom fii seen village sori na, bis ñu am fa ngénte wax la ko. Xam nga génn Dakar wala génn Thiès wala génn dëkk yu mag yi moom dem ci yenn kii xam nga jafe na lool, rawat na nga war a dugg oreel ak yooyu. Waaye nag nga sacrifié wu, nga xam ni da nga jaar fan war a jaar yëpp dem, donte ca village yi Tamba yi la, ca kii ba la, nga dem fa ba mu gis ni wàcc nga ci saret bi, ñu ñëw jox ko loxo, boo ne ko bëgg naa la, dina xam ne wëlëre wi ak mbëggeel gi dëgg la. Waaye ñu bari ah foofu moom dafa sori, neexut a dem. Léegi sax da ngay gis ñoom ñu fa dëkk ñu wax ah teggil nañ leen ko de, foofu de dafa naqaree dem. Waaye déedéet, lu mu naqaree naqaree dem, am naa fa nit rek. Comme am naa fa nit nag, laa yam na an naka bu'dun an ziyaarati yi, bu sori gi du tee ma ñëw. Gàllankoor yi waxaale mi duul yi sahlun wa awaaru, tënk-tënk yooyu ci sama diggante du tee ma ñëw seet si la. Waaye ñu bari tey xaytoo nañoo nit yàgg lool, waaye duñ dem seen village, mosoo dem seen village, te ñoom ñoo la fekk si ñëw sa dëkk, xëy na ngeen àndandoo àndandoo gu rafet ay at yoo xam ne da ngeen a bokk di liggéey wala yooyu, waaye nag moom dëkku fi. Bis nag xanaa lu gàtt gàtt nga war a taal sa oto, wala même boo amul oto, gàmm xew na fa wala dara, nga jël oto daj ay coono, te xam ne ndekete gis gi nga koy gis ba mu ñëw fii ci sa dëkk bi ngeen nekk, coono yi ma coono yi mu daj ngir ñëw sama dëkk bi, war naa daj coono yi mel noonu ngir dem ci dëkkam bee. Xanaa da nga yaakaar ne yàgg gën a kawe? Déedéet, yéen a yem ci Yàlla. Kon seetante gi mu ngi noonu, kenn ku mu agsi ci yow da ngay tàmbali di jubbantiku. Bu la leeree ne am na koo xam si yàgg naa ñëw sa ngénte, yàgg ñëw sa xew, yow tam xamal ni bor boobu yaa ko ameel. Na am bis boo xam si su la waxee xew, fanqal lépp nga teew fa ba mu xam ne xeeboo ko, ba mu xam ne cofoo ko. Ndax nit ki moom boo ko fekkee fa mu dëkk rek dina xam ne xeebatoo ko. Ànd ñëw tëddandoog moom, laal yow fa fekk nga tëdd fa ba sa ngoo fekk. Xam nga léeg-léeg nga dem ci dëkk yooyu nga xam ne léegi sax fépp tolloo na, waaye mën nga am xayit boo xam si moom nii sa kër saal bi mel ak yooyu, moom boo fa demee nga fanaan ci néeg bu sedd, wala boo fa demee nga gis mu la fii de moom dafa tàng, amuñu ventilateur wala courant bi, nga ne ko waaye nii la baaxee. Yow daal pour mu yëg dara, na yëg ni daal ndekete diw mi daal safoo na ma, ndekete daal def na ma ne jëmmam ji. Waaw, da ngay gis mun la ah suñu fii nag bokkut ak seen Dakar googu, wala suñu fii bokkut ak seen Thiès googu de, fii de moom gis nga gerte fi am nangam, nga ne ko waaye lii ma dàqal lépp. Waaw, ndax nangam li sama xol di yëg. Su ko defee yow tam na nga man gan, maanaam bul dem seeti ko. Bu ñëwee sax ba ci teggini seeti, te am na ay teggin yu ci islam jàngale. Bu ma ñëwee ci mujj gi naa indi teggini seeti nit, nga xam ni bul laaj lu mu amul, bul fa nekk naa oh sama téléphone bi fay na, non fii koy non fii kay fii dootuma fi ñëwati wala nangam, bul wax yooyu yëpp. Maanaam da nga xool ni da ngaa nekk ci yoonu Yàlla, jihaad la. Yaag tey saaba nga xam si dafa takk xare ànd ak yonent bi yéen a yam, maanaam ci yoon jihaad ci sabilillah la nekk. Yow tam seet si ki nga seet fi sabilillahi la, muñal jànkonte yooyu te xam ne cooneeg yooyu la suñu borom di fay. Xoola ñi aji Màkka li ñuy daj, xoola ñi xeexoon ba islam toll fii ñu daj, xoola Sëñ Tuubaa lam daj, xoola nangam yooyu ngay xool nattale koog nag man ñëw gi ma ñëw fii, te kat man daanaka 24 heures ma delluwaat fu ma dëkk incha allah, naa muñ li fi nekk. Waaye tëdd fi naan oh yooyu dafa bari, non xëy na xanaa amoo kilim. Yow nooy demee ba ca àll bi ñoo xam si amuñu courant nga fay laaj kilim ak di fa laaj ay affaire. Bul laaj dara, toogal rek, lépp lu mu la leer ni am nga ko, am na ko, nga doyloo ko, bul commandé lu mu amul. Da nga gis gan gu ñëw seet si nit ba ñëw ñu ndeysaan mu taaj lam am, nga ne ko waa saa yi te man du ma lekk lii, du ma lekk dama daa, waaw supp kànja nga togg, man du ma lekk supp kànja. Su ko defee mu jaaxle lool, ndax gan gu ñëw ci yow, soxna si sonn togge togg, nga ne leen yow gan nga ne ah man de lii du ma ko lekk. Su ko defee nga gis ñuy taalaat ak wax ma loo bëgg, su ko defee ñàkk jàmm, loolu moom du jikko ju rafet. Bul commande dara, lu ma lay defal ne ko lu ñëw rek a baax moom, lu fi am rek baax na. Waaw, lu fi am rek baax na. Su ko defee lu ñëw nga xam ne moom, ndax ki nga ni lu fi am rek baax na, xamal ni lam gën a foore la lay indil. Waaw, moom tey kenn du am gan di ko indil lu woyof, lam gën a foore lay indi, ndeke yow lim la indi rek la am. Waaye bu ko teg loo xam ci amu ko tey, bul ne kon maanaam faaw nañ ma wàjjil am ndawal, ku la xam na yàpp am na fi ku sant Sekk wala Jaw, yooyu gan neexuñoo dalal. Ñëw seet si la, seet si gi doon fitna ci yow ba nga xam ne yii moom koy bu ëllëgatee bu mu fi ñëwati. Déet, gan dafa war a woyof ndax maxana nga xam si ñëpp dañuy bëgg ni kañ lay ñëwaat, moom de ak a neex waxtaan ak a ouvert, te ndeysaan ko modeste la, ko oyof la, yooyu moo baax. Jikko yooyu nag la ñu yonent bi jàngal, dañ ko war di jëflante. Waruñu rek nekk ay julli ñoo xam ne day mel ne dañuy dégg waxtaan yi nii rek bàyyi ko muy dem, dañoo war di ko jëfee, doon ay dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne dañuy am makaarima axlaaq, comme ni ma ko waxee woon ci tijjite gi. Kon nag kon seetante gi moo ngi noonu, yiwu rëy ci nekk, mën nga ci góobe sopp sunu borom.
Bismillah, ñetteel bi ni mën a amee ci ziyaara, a ziyaaraat fillah tuqawwil mahabba fillahi bayna al muslimin. Mu ni ziyaarante itam te Yàlla rek tax day dëgëral ak soppante ci diggante jullit ñi. Wa xad bayyana nabi sallallahu alayhi wa sallam manzilatul muhabbiina fillahi, fa qaala sallallahu taala alayhi wa sallam, qaala lahu azza wa jalla almutaxaabuuna fi jalaali lahum manabira min nuurin yaxbituhum nabiyuuna wa shuhada, rawahu Muslim. Sallallahu alayhi wa sallam leeral na wàccuwaay yi ñi nga xam si dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Da nga gis nit ku la ko wax nii, man de sim dama laa sopp rek te Yàlla tax, ndeysaan. Loolu saa bu la ko nit waxee rek, su dee benn tombu leer a ngi dox sa xol, di nga xam ne lim la wax noonu foor na. Waaw, te nga gis ko ni man day sim dama laa sopp rek te Yàlla tax. Soppante te Yàlla tax mën naa jaar ci diggante góor ak jigéen. Ñu bees dañuy jàpp ni góor ak jigéen mën ñoo nekk ay xarit, fekk déedéet, islam lu rafetal la. Islam du diine ju xeebu ban jàpp ni ab jullit bu góor mënta xaritoog jullit bu jigéen, xanaa mu ñaaw jikko, waaye bu dee la ko lislaam jàngal la, ah kay aka ñoo mën a doon ay xarit. Fi mu toll ni ko góor di mu naan xaritu góor ak jigéen maa ne amul, xam moom su dee mënu ko rek na xam ne daa desal makaarima axlaax. Waaye ku am makaarima axlaax man ngaa dund ak xarit bu jigéen, xarit bu jigéen mën naa dund ak xarit bu góor, te diine du leen xeeb. Ndax ñun ay jullit lañ nag yoo xam si xol yu dëgër lañu war ñoo amee xol yu woyof yoo xam si day fu mu toog rek xol bi jëm te lu jëm ci mooy déedéet, soxlawul loolu, ñun dañoo tedd. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wal muminin. Ñun izza la ñu suñu borom defal, nga xam ne izza turu suñu borom la, aziz ci la izza jóge, te nee na jullit ñi tedd nañ. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, jël na foofu baatu yonent bi tuddee ko turam, nga xam ne azizun alayhi, nga xam ne ñenn ñi sax loolu buñ koy firi dañ ciy tële, ndax dañuy wax ni Yàlla nangul ku ko bokkaale, nangul tasrik, te foofu dafa mel ne bokk nag azizu googu di firi ak tedd, bokk na ko yonent bi, bokkaat na ko jullit ñi muy izza, walillahi al izzatu wali rasul wali muminin. Dañuy wax ni al izzatu lillah, waaye nee na moom sunu borom moom ci ñëw boobu nee na walillahi al izzatu, na am naa ko, wali rasul yi ak sama yonent, wali muminin, jullit ñi itam am nañ ko. Kon ab jullit doyadiwul bay gis ab xarit bu jigéen bañ a ñàkk a mën a xaritoog jigéen ndax xol bu feebar, loolu moom ëpp naa def, loolu moom lu suufe la. Xarit bu jigéen mën naa am, waaye ab jullit dëgg ko mën a am, ko ku sang jullit des mënoo ko am. Waaw, kon nag moo ngi noonu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, daraja ju réy ji nga xam ni ñi soppante te Yàlla tax am nan ko. Yonent bi nee na sunu borom dafa wax ni ñi nga xam si dañoo soppante tama tax sama màgg rek tax, dama leen a utal ay nekkuwaayu leer, ay sato, ay leer yoo xam si yu kawe la ci àjjana, nga xam ne daanaka boo leen xoolee dañuy nekk, dañuy mel ne dañuy dugal comme genre verre, ay verre yu rafet yu sedd guy yu taaru, ay lampe éclairé ko, maanaam mu am ay jeux de couleur, nga xam ne yonent yi ak shuhada yi ñu daan xare dañuy ñee ñoonu, dañ leen di ñee ñi nga xam si ñoo bëggante woon te Yàlla tax, bëggeel gay dëgg. Sunu borom nee, yonent bi nee na sunu borom nee na dina leen defal ci xéewal ëllëg loo xam si yonent yi sax dañu leen ñee. Xoolal te ab yonent bu demee bay ñee nit, nga xam ne kon yooyu jëf rëy na, nekkul lu ndaw. Damay waxtaan du lu ndaw, kenn ko ne na ci tàggatu ngir man cee gañe. Waaw, kon dégg nga mu ni yaxbituhumu nabiyuuna wa shuhada. Mu ni wal mahabatu fillahi min asbaabil xusuli ala xalaawati l imaani, kama fi lxadis salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatul iman, man kaana allahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhiba al mar'a la yuhibuhu illa lillah, wa an yukriha an yacuuda fi lkufri ba'da an anqadahu llahu minhu, kama yakrahu an yaqfada fi nnaar, muttafaqun alayhi. Yonent bi nee na ñett ngi nii ñoo xam ne ku ci nekk rek am nga xalaawa, mooy bànneexu gëm Yàlla. Xam nga tey bànneex bii nga xam ni moom la doomu aadama di ci lekk ak naan ak sëy ak nelaw ak yooyu, loolu shahwa la tudd, bànneex bu tuuti la, rëyul. Waaye li ñuy tuddee xalaawa nga xam ne moom la ñuy jëlee ci ak jaamu Yàlla, ba nit tey bu taxawee di julli, julli gi neex ci moom ba du bëgg a lekk wala mu bëgg a naan. Fi mu toll awliyaullahi yi njaboot neexatul ci ñoom, oto neexatul ci ñoom, ligsi neexatul, dara neexatul, ndax la ñuy mos moo tax xalaawa moo daq shahwa. Waaw, moom neexaay nañ, nee nañ loolu ñu tuddee xalaawa. Gis ngeen Sëriñ Tuubaa fu muy ñaan naan xabli tilaawa maal xalaawa xabli diraaya la dal adaa yi, di ñaan jàng alquran sunu borom mayaale ko masaafa bi ci nekk, mooy cafka gi ci nekk, nga xam si mooy xalaawa. Ndax xalaawa nee nañ neex na neex goo xam ne bépp kawar bu sax ci yow da koy yëg, yax yokk deret yaram yëpp ko yëgandoo. Nga gis ni koo xam si Jaamkati Yàlla yi dëgg-dëgg xam nañ ko, wala ngay jàng xaside yi ba yàgg, wala ngay def turu Yàlla ba yàgg, loolu di ganese la. Waaye bu la ganesee dootoo bëgg dara, di nga xam ne sax yemut ak yi ci des. Waaye léegi nag yonent bi nee na ñi nga xam si ñoom xalaawa googu mus nañ ko moom, ñii may bëgg a wax nii, nee na képp ku ci bokk xamal ni ñett ñi may bëgg a wax, ku ci bokk xamal ni am na xalaawatul iman. Mooy koo xam si dafa bëgg Yàlla ak yonent bi noo xam si bëggewu ko kenn. Ab jullit moom waruñoo xool Yàlla ak yonent bi muy am ku mu fay ñetteel, ni mu war a bëggee Yàlla ak yonentam kenn waru leen caa fekk. Bu ko deful rek ak njullitam des na. Bëgg itam jëmm te Yàlla tax, bëgg ko lu dul Yàlla rek tax mu bëgg ko, kooku mooy ñaareel bi. Ak koo xam si ginnaaw bi mu génnee ci kéefar dafa siba delluwaat ci kéefar comme ni mu sibee ku ko sànni ci sawara, kooko itam kon xam na ni la mu gëm am na solo. Waaw, kon ñett ñooñu yonent bi nee na góob nañu xalaawatul imaan, mooy bànneexu gëm Yàlla. Waxaat naqala al Baghawi rahimahullahu an al Hasan al Basri rahimahullahu annahu qaal istaksiru min al asdiqaa al muminin fa inna lahum shafaatun yawm al qiyaama. Baghawi dafa jëlee ci Xasanul Basri, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Xasanul Basri wax ni na ngeen baril ay xaritu jullit. Fi mu toll nii bokk na ci ab jullit liy wane ak tedd nga am, bokk na ci mu bari ay xarit, xarit yu baax nag laa wax, xarit bu bon moom dañ la koy wattandikuloo. Waaw, jéemal, soo ko jéemee moom wóor la ni kii mënuma koo soppi, waaye mooma nar a soppi, nga bàyyi ko ci, nga daw ba ngay amee tànk. Ndax am na fu sëñ bi waxee ni bari waa nag nit ku baax koo xam si mujj naa doon ab kàccoor ci togg mi togg li soxbatin faasixi, ci togg mi togg ab faasix. Ab faasix moom soo ko mënta soppi rek bàyyi ko, daw ko. Iza kunta fi qawmin fasaaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fatarda maaradi. Sëñ bi nee na boo dee àndale mënta ñàkk moom, na nga ànd ak ñoo xam si moom ñu texe lañ te bañ a ànd ak ko texe di. Waaye kon Xasanul Basri dafa wax ne bari leen ay xaritu jullit, ndax ëllëg dañuy ràmm yamal xiyaam, yamal xiyaam julli ñi dañuy ràmm. Kon nag boo ci bari ay xarit mën ngaa mucc. Mu jàllaat ci beneen, wa ziyaaratu minha ma huwa akkadu min gayriha, fa ziyaaratul arxaami akkadu min ziyaarati gayrihim, li anna sillatuhum waajibatun min al waajibaat wa ibadatun min al ibadat wa qati'atuhum ismun azimun. Qaala subhanahu wa taala fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatta'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullahu fa assamahum wa ama absaruhum. Mu ni ziyaare nag gën naa yayante, ziyaare yi gën naa yayante. Ziyaare bi gën a yay ci ziyaare yi mooy di ziyaare ji sa mbokk, ndax jokk mbokk kat dafa war, nga ko boole ci yi war, boole ko ci jaamu Yàlla yi. Dagg ak mbokk nag moom bakkaar bu rëy la boo xam ne suñu borom tëkku na ci ñi mu wax ni bañ na leen, suñu borom rëbb na leen te fatt na seenu dégg, gumbaal na itam seeni bët. Maanaam yaani rek dafa mel ne ñooñu naagu nañ, xatamala ala xulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisaawatun wa lahum azabun azim. Daanaka rek ay yéefar lañu, la taxawaay yéefar la ñuy taxaw ci dëddu gi dëddu ak mbokk ak yi ñaawal gi ni ñaawal suuf. Suñu borom day tëj fi mën a seen bët yi mën a jaare ngir xam dëgg, seen nopp yi mën a jaare ngir déglu dëgg. Su boobaa nag dañuy daal di réer. Mu jàllaat ne wa saxa anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal man ahabba an yabsuta lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi isrihi fal yusil wala fal yasil rahimahu. Rawahul Buxaari wa Muslim. Mu ni yonent bi nee na képp ku bëgg suñu borom yaatal wërsëgam te defal ko itam mujj gu rafet, nay jokk ak mbokkam. Waaw, bokk na ci lii tax nit ki bari wërsëg muy jokk ak mbokk. Bu loolu jàllee itam, wa ziyaaratul jiiraani akkadu min ziyaarati gayrihim lima lahum min al uquq, lima lahum min al uquqi ma laysa li gayrihim. Fal jaaru xaquhu azimun akkadahu llahu fi kitaabihi al aziz walaw kaana kafiran. Qaala subhanahu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba wal yatama wal masakin wal jaari sil qurba wa jaaril junubi wa saahibil janbi wa ibni sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana maxtaalan faxuura. Mu ni ziyaare itam bu mbokk jàllee, ziyaare dëkkandoo. Léegi nga gis Ndakaaru gi, dégg naa dana am ñaari buntu kër yoo xam si daanaka ñoo fenqoo, ñoo tëjikondoo, waaye ña fa nekk duñu xamante. Loolu du ak njullit, xaw ma nag lu ko war a indi, waaye loolu du ak njullit.
Loolu nag war na jullit bu ci dëkkee nga xam ne yow xam nga ni dëkkandoo am na àq. Bis na nga ñëw seet sa dëkkandoo bi, fëgg mu tijji la, ngeen toog waxtaane ko. Ah, xam naa sax duggante ci ji jamono jafe na wala yooyu, waaye nag dañuy ay dëkkandoo yoo xam ne donte bokkuñu religion, bu dee ñoo bokk religion sax dàqee ci moom, waaye buñ bokkul sax ak kii sax ni ko ah islam moo ma ko sant, moo tax ma ne naa ñëw rek jéem ko benn yoon tijji buntu boobu, xamal la ne daal maa ngi fii dëkk jàkkaarloo yow, ñooruwuma la ci dara, tëjalewuma la itam samay bunt. Saa boo jàppee ni daal am na loo xam ne mën nañ koo waxtaane wala ñu bokk ko, wala nga bëgg a génn dénkaane njaboot gi wala lu mu mën di doon loo xam si daal jàpp nga ne mën naa ko rek, disponible naa ngir loolu. Loolu lu am solo la. Ko defee moom bu dee ab jullit dëgg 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 day daal di bég. Waaw, waaye tey ay nit a ngi nekk ci koñ bi, xat lool ci koñ bi. Li ko waral mooy kenn ku ne la ngay soxla woo ma nga sa kër morom, waaye dañoo ibbilantewul seen i bunt, ibbilante seen xar kanam, kenn ku ne di jaay sa morom oto bu rafet ak kër gu ligg ak yooyu. Loolu day tus. Xol yee gën, ibbilante leen ci xol yi, maanaam lu kër yi yaatu yaatu, lu mu doon doon résidence day xat bu dee xol yi tijji ko woon. Ndax tey ku ci sa kër di tàkk yow dong mënoo koo fay. Ah, képp koo ci xam si tey génn nga sa oto génn, sa borom kër kenn ci ñoo am malaise ci guddi gi, sa oto voisin bi moom bu dee seq ngeen ko kay, waaye day fekkoon ngeen seq ko, jote mooy jiitu joote. Su ko defee yooyu yëpp lu war a deñ la. Ñun duñu ay tubaab, tubaab yi ñoo leen gën jikko, ndax tubaab li tax ñu jàpp ne ñoo yaru bopp sa bopp la ñuy dund, mooy kenn ku ne sa bopp ngay dund. Tubaab bu toogoon fii 100 day dem fay jënd benn kaas café pour moom warta may kenn, dafa war a naan. Ab sénégalais nag moom moo gën tubaab ab jikko, moom li mu yor donte doyul, bu ñëwee da ngay gis mu waaxu ci 100 nit, kenn ku ne la sa waay xoolal, nga ne ko ah non baax na baax na, mu la ah sa waay doo xool, kenn ku ne mu fas yéene laa jox. Loolu mooy borom xol bu baax. Ñoo leen gën tubaab, ñoo leen gën leen a yaru. Am na ci xeeti yar nag yoo xam ne développement koy def. Bu ñuy wax naan tubaab du sànni fii kii wala yooyu, ñoom seen dëkk ba kenn du tuur ndox ci mbedd mi ndax dañoo am ay douche publique, kenn du fa sànni ay mbalit ndax dañoo am ay case yuñ koy def, maanaam dañoo am ay oto mbalit yuy passé yooyu développement yi accès gun fa. Waaye bu ñu fa accès rek nit ñi yaru, parce que nit ki am na yenn ci yar yoo xam si tabi'a ya la, maanaam doomu aadama bi fu mu dem day naturalisé wu ci saase. Fi mu toll nii boo demee France googu ñuy wax noonu wala kii, da nga fay fekk benn sénégalais boo xam si habité abusé wu na fa, maanaam fa la dëkk, day mujj moom ni muy dundee comme ni tubaab yi dundee rek, amaana sax mu gën leen a respecté république, amaana mu gën leen a respecté kii. Kon kay ndekete affaire bi du ci sénégalais wala yooyu, waaye lieu bi ngay nekk moo lay yar. Am na yenn lieu yoo xam si boo fa demee doo mën a def lu dul ànd ak waa lieu ba nañu mel. Donte nag doomu aadama yi moom mën ngaa jël ku xamadi fii ci Sénégal, mën nga koo jël ku dëkk sax Arabie Saoudite xamadi, mën ngaa jël ab tubaab bu xamadi. Tubaab yi sax ñoom ñoo xam ci ñoom fan àgg ci xamadi kenn du fa àgg. Kon daal civilisation kenn du ko nattee foofu. Ay yu bëri yoo xam si mën nañ koo waxtaane waat. Bokkul ci gëm sa bopp nga gën ni nga gëm ni yow daanaka ab jullit nga, azza moom jullite ko moom, nga yaakaar ni tubaab bi ci moom dalaa gën le benn jikko. Tubaab jikko yu baax yëpp islaam ko moom, da nga ci fexee man tubaab bi yow fexee la yar sa bopp. Waaw, bul saaga, bul nekkal ku am njariñ, doonal ku wego, doonal ku respectueux, maanaam doonal koo xam si waqoor la. Waaw, noonu nga war a mel. Waaye kon bu kenn jàpp ni tubaab bi ñun ñoo leen gën jikko, jikko yu ñu amee nii ci seetante, bàyyante xel, dimbalante ak respectante ak yéenante jàmm. Léegi nga gis koo xam si xew rek lay am, nga gis voisin yëpp ñëw bàyyi seen liggéey, ñëw xëyle ko, toggal ko, defal ko lépp ba guddi gi jot, nga xam ne moom daanaka moom mi aaya xew mi buur lay doon, du fas ci xànc ak morom yi. Su naree kii sax ñu ko def, demal bàyyi, demal kii ci gan yi rek ndeysaan. Yooyu mooy jikkoy jullit, yooyu bu ko kenn jàppee tardement. Ay gis ñu ko taxaw fii xamul ni islam tëralee naan, waaye ñun xew-xew yi ñoo delloo ginnaaw suñu réew mi. Benn ngénte rek sa waay ñëpp jug dem fa nangam nangam di wax di wax. Moom ku ko wax ni ko ñun, ku ko wax ni ko looloo tardé suñu réew. Tubaab yi ñoom seen derby yi ñuy def rek ak seen match de poule yi lu nekk lañ ciy def, fay xaalis jënd billet yi, jënd ay moyens lu seer ak yooyu, te loolu yaakaaruñ ca Yàlla. Fa in takunu taalamun fa innahum ya'lamun kama taalamun wa tarjuuna minallaahi maa laa yarjuun. Suñu borom nee na bàyyi leen di ma wax ay coono yooyu, ndax bu ngeen dee sonn ci li ma leen digal, yéen a ngi gis ñi gëmul Yàlla di sonn, te coono boobu ñuy sonn ñoom yi seen ay duma lañ cay seenu, te yéen a ngi yaakaar yërmande ci Yàlla. Moo tax nii Sénégal mel baax na. Ñun buñ kenn jël ay jikkoy tubaab dañu ko roof. Ñiy jéem a dund ak tubaab nekk fii ci Dakar wala ñu nekk ci yenn quartier résidentiel yeeg yooyu dañoo dof rek. Buñ amee xel dëgg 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 nañ xam ne leen islam sant gën mooy ñu bennoo, jéem a duggante, di seetante seen kër yooyu. Kenn ku ne sa kër manqué wul dara, waaye warta tee ngay seeti jékki-jékki rek ñëw, ah 3 fan a ngi nii gisewuñu wala 10 fan a ngi nii gisewuñu. Waaye da ngay gis ñoo xam si ay at ñu ngi ko dëkk, ñaari borom kër yi mosuñoo gisante, ah seeni njaboot sax xamante woon ak yooyu. Kenn ku ne di dund ak wéet, kenn ku nekk mel ne ab kalbu, maanaam dawkat boo xam si dañ koo yar kër gi ni ko bëgg a génn. Xale yi sax dangay gis ñuy nekk ci biir kër gi du ñu xam dara, saa bu ñu gisee nit sax dañuy daw.
Loolu ak dund gu rafet la, loolu du tus. Faaw réew mi ñu faaw na waxtaane war réew mi. Ane bay nit ñi jàpp dafa am solo. Léegi gis ko daal diw dafa tubaabee di net li kii nii, man ko moom loolu day dara. Jikko moom islam rek ko rafetle, tedd nga itam ab jullit rek ko am. Sunu borom ko wax walillahi al-izzatu wala rasul wal mu'minin. Kon raw jàpp gin jàpp ni sax ñun dañoo war a copier ci tubaab yi dara, loolu ak ñàkk a xam la. Islam nu yar ñun, moo tax nu am ay valeur yooyu ñu am di dimbalante, duñ jàkk ci dara. Tey bu doon ñun ñëpp mel nañ ñi war a mel, kenn du dem fenn tumuranke. Ndakaar googu sax ni du fa dem tumuranke. Waaye nag gis nga tey ni jikkoy yàqoo ak am yu nu gane si yoo xam si amul woon. Bu dee ñëpp jikko woon nañ ci jikkoy jullit, kenn du ragal sa morom. Waaw, waaye am na sama benn waay yoo xam si fan yi la ma wax ni ma yéen Thiès de léegi ngeen raw Ndakaaru, ndax dafa ñëw nee na ci marché bi bëgg a tuur ndox. Nee na seet na lu mat juróom-ñetti kër, juróom-ñetti kër yëpp bu duggee dañ koo dàq. Waaw, loolu moom jaaduwut. Nit kay soo ragalee ni da ngaa ragal mu jël dara ci kër gi, may ko mu tuur ndox te nga gàdde ko, taxawal ci buntu bi teg sa chaise, bu tuuree ndox ba pare nga accompagner ko mu génn. Ah, mais nag ngay ab jullit kii ñëw ni dafa bëgg a tuur ndox, wana wi nekk nii, nga ne ko noonu amuñu wanag ngir lan? Sunu borom nag daf ñoo sant ñu foogu, waaye ñu rafet njort nag. Ay jullit lañ nag ñun. Développement alal du dara, alal du dara de. Maanaam bu alal tax bëgg alal ak yooyu bu mu tax ñuy bàyyi li ñu lislaam digal ci wàllu jëflante bu rafet wala yooyu. Da ngay gis tey koo romb fii ñu koy néewal doole, wala romb kii nga seetaan ko, loolu du patriotisme, loolu du ak njullit. Islam boo rombee fii nit ñu koy néewal doole, dafa bëgg nga dimbali ko soo ko mënee, wala koo seetaan. Waaye da ngay gis sax léeg-léeg fenn ngay dem di laaj koo ni salaamaaleykum, mu romb la wif. Da ngay laaj rek fan fi nga war a jëm. Ndakaaru moom loolu bari na fa. Ngay romb nit di laaj fenn de fan la cité woo ne, mu romb la wif. Nit ñi comporté woo sax suñ la dëgmalee da ngay ragal sax léeg-léeg doo kii. Léegi nga dëgmal ci nit mu aj weer otoom. Xëy na loolu insécurité bi fi nekk moo tax. Waaye nag lu mu bari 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 tamit nañ bàyyi waale xel ne ñun ay julli la ñuy war a dimbalante. Te itam kenn mësta jug ci lu def lu baax, suñu borom fayal la ci lu bon. Wa jazaa'u sayyi'atu sayyi'atu misliha. Waaye ana fa wax ni lu baax, hal jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan. Lu baax moom kum tax naaje itam di nga dabe. Kon nañ bàyyi waale xel yooyu valeur dimbalante. Waaw, soo ko toppee mu gudd gudd gudd, bëggoon na maa ñëw sax ci teggii nii ziyaare ji nit, waaye incha allah dinaa ci ñëw. Waaye kon ni mu wax rek ni ziyaare ginnaaw bu mbokk yi weesoo, dëkkandoo moo ci gën, ndax dëkkandoo dafa am àq ju màgg yoo xam si Yàlla wax na ko, da wax ne ni ngeen jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara, te rafetal jëme seeni wayjur, te rafetal jëme ci jege ñaale yi ak miskin yi, ak rafetal ci seeni dëkkandoo. Moo xam nag dëkkandoo ñi la féete ndijoor ak càmmoñ, yooyu sunu borom waxoon na ko. Ak itam koo xam si doomi yoon la, mooy dafa wàcc fii rek doon ab doxandéem, doxandéem yi nañ ciy bàyyi waale xel. Ak koo xam ne si itam daanaka kilifteefam sa loxo la nekk, ñoo ñëpp bàyyi waale leen xel. Sunu borom ni mu la santee jaamu Yàlla, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an, ci la boole yi yëpp ba mu àgg, wa jaaril jan bi wa saaxib bil jan bi, ñooñu ñëpp sunu borom nee leen na nga leen yi na nga leen. Su ko defee nag dëkkandoo ñett la: al jiiraanu salaasatun, jaarun kaafir lahu haqqun alal jiwaar, wa jaaru Muslim lahu haqqun, lahu haqqul islam wal jiwaar, wa jaarun qarib Muslim lahu haqqun, lahu haqqul qaraba wal islam wal jiwaar. Dëkkandoo ñett la. Dëkkandoo bi nga xam ne moom yéefar la, kooku maam du ab jullit, benn àq la am ci yow, muy àq dëkkandoo. Ak dëkkandoo bi nga xam si moom jullit la, am na ñaari àq ci yow, mooy àq islam, muy innamal mu'minuuna ixwatun, ak àqi dëkkandoo, ñaari yooyu ngay matal ci moom. Ak àq boo xam si sa mbokk la ba noppi di ab jullit ba noppi di sa dëkkandoo, kooku am na ñetti àq: àq jege ñaare gim la jege, àqi jullit gi mu doon jullit, ak àqi dëkkandoo gi. Waaw, wali makaanati xaqul jaari aksara Jibril alayhi salaam min wasiyati nabi. Nee na àqi dëkkandoo nag moo ëpp ci li Seydina Jibril daan dénk yonent sallallahu alayhi salaam. Xata zanna anna lahu haqqan fi miraasihi, qaala sallallahu alayhi wa sallam ma zaala Jibrilu yusini bil jaar xata zanantu annahu sayurisu. Mu ni yonente bi nee na yonente Seydina Jibril mësul dañ di ma dénk ak mbokk ba dénk dëkkandoo, di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ni sax dëkkandoo boo fi jógee daan la mën a donn, ndax dénk gi boo doon dénk rek. Kon dëkkandoo ngi noonu.
Képp kuy lor sa dëkkandoo doonoo ab jullit bi gën. Man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir falaa yu'zi jaarahu, bu mu lor ab dëkkandoom. Kon nag seete gi ak yooyu jeexul sax, waaye mënees na koo tënk foofu rek. Waxtaan wi day gudd gudd gudd. Waaw, incha allah dañ dellusiwaat, ñaan sunu borom def ci ak dégg ku topp rek te nooyalal ñu sunu xol yi, ñu mën a góob makaarima axlaax, doon ay dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne seen jullit raxul tappale, jullit ñoo xam seen dëgg-dëgg jullit tolluwaayu jamono mënu koo soppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen dong Moustapha Guèye.